Maman Selbé Ndom moom la rédaction Senbuzz di am ak jotaay. Balaa may jeexal aussi, xam nga ni ñu bari dañ jàpp ni vraiment donte ni jamono ji Benno Bokk Yaakaar nangooguñu, xëy na buñ bañee ni élection yi xëy na dañ leen gagné ak yooyu, coow mën na judd ci réew mi. Ndax loolu gis nga ko wala lan nga ñu ci mën a wax ci li nga xam ne
Gisuma benn coow. Xam nga li ma gis mooy waa Yewwi day ginnaaw Ousmane Sonko fa la bonk. Man ni gis naa Ousmane Sonko yenu palaat.
Te loolu lu muy wane, nguur lay wane pour yow?
Ndam la ngay wax, ndam la. Ndam la, ndam la, ndam la. Man gisuma Ousmane Sonko, wëruma Ousmane Sonko, dewuma ci Ousmane Sonko. Looy dem ci koo xam ne duggagut pale.
Très bien. Alors.
Loolu moo ma rey.
Très bien.
Damaa bàyyi woon Macky, Ablaye Wade, topp Macky Sall. Ablaye Wade maa ko defal sarax 21 nag. Laaj ma lu tax.
Lu taxoon?
Su ma ko defaluloon saraxu 21 nag, billahi wallahi watallaahi, dañ koy déloger palais.
Léegi xanaa de Ousmane Sonko nga koy defal léegi de xanaa.
Dégguloo li ma la dara gi Seydina Mohamed. Billahi wallahi wa taala, su ma gisoon ne Macky Sall mii su ma ko defalee sarax li mu bëgg dina ko am. Su ma ko amee ma def ko, su ma ko amul ma laaj ko, waaye gisatuma saraxu Macky Sall.
Gisoo ni troisième mandat beeg.
21 nag ya ma saraxeel Ablaye Wade, dafa am ñu dem ca gouvernement Macky Sall, am na ñoo xam ne ñoom duñu wax dara lu leen wóor. Man maa xam la tax ma def 21 nag la. Gis nga, su ma ko defutoon, oto yi dina riix la dugg palais, deret dina tuur. Ma reyal Ablaye Wade 21 nag, man maa ko def. Maa dugg ba ci palais ba, toog ak Ablaye Wade minuit ba 3 heures du matin. Barakati laa ilaha illallah lañ ma sant ma def ko. Alxuraan laa yor. Téye loxo président Ablaye Wade, ànd ak moom ba ca buntu ba, kaamil laa yore. Te Ablaye Wade dina gudd fan.
D'accord, macha Allah. Alors ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Yaa ngi wax ni sànq gisoo ni nguur ak président Macky Sall dafay jeex, kon mën na jàpp ni de troisième mandat Macky Sall da koy
Ah, maa ngi xaar daal ci kàttanu Yàlla, baaxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee naa leen du ma wax lu ma gisut, du ma mere Macky Sall ba wax lu ma gisut. Maa ngi xaar ba Yàlla won ma leneen lu wuteeg li ma wonoon. Bu ma ko gisee dinaa la woo ne la ñëwal. Barakati laa ilaha illallah, gisuguma dara lu ci soppeeku. Ne woon naa leen bés bu ma gisee ci Ousmane Sonko dinaa ko wax. Wallahi azim, moom laa nekk di def. Faralu ma kenn, ndax Yàlla rek moo may rey, moo may dugal àjjana, moo may dugal safara. Ci Yàlla laa jokk, moo may may noyyi, moo may may xool, moo ma may moom la yëkkati sama loxo bi.
Très bien, très bien. Alors xam naa fi may jeexalee dernière actualité bi, ku xam Maman Selbé xam ni wax dëgg Yàlla bari na loo xam ni daan nga ko représenté ci askan wi. Mën naa wax ni combat yu bari sax yaa ko doon jaay. Lu tax léegi nga décidé combat yu bari dootoo ci wax, rawatina combat Balla Gaye nag? Mama, dafa mel ni daal Balla Gaye menace yi mu la doon menacé moo la jàpp.
Non, Balla Gaye menacé wu ma de.
Alors lan moo tax nanguwutoo di wax ci ay combat wu Balla
Balla Gaye sama doom la. Fekk na ma ngénte sumbulu bàcc li, ndeysaan, nuyu ma.
Waaw, jubóo ngeen sama kanam.
Waaw, non, xuloowuñu woon, dama demoon pour wax ko combat boobu bu mu ko bëree rek. Ndax gis naa mu fakkatalu, am na benn combat bu mu doon bëree ak Bombardier. Gis naa mu fakkatalu ci escalier bi. Gis naa, astafurlah, gis naa mu arrière ci escalier mi. Ma wax ko Père Jabaay. Xëy na am na ñeneen ñoo xam ne den nañ ko ne man damaa jàppale Bombardier. Billaahi wallahi watallaahi, mbër yëpp Balla Gaye laa ci gënoon a bëgg ba yëkkati sama xaalis di ko defal sarax. 100 bool ak tafaatin dem Casamance dugg bokkul ak li ma Yàlla jox ak beneen mbër boo xam ne ay mbokkam nee nañ bu ma ci waxati. Man dama naa jël sama xaalis di ko def ci Balla Gaye. Saa yu bëree ba pare ba am ndam nag, ci laay dem yëkkati 20,000 may ma. Moo kii yaayam lay laaj mu jox ko, mu jox ma ko.
Mais léegi defatoo ko.
Dama faa dem, Sa Thiès ne ma mi ngi ci kaw, yaayam ne ma mi ngi ci kaw, ñu di ko woo wàccul, ñu ma àndal ñëpp ñu rus, ma daal di wàññeeku. La ma fa doon yóbbu mooy bi ma taxawee ak Balla Gaye, après gis naa ko beneen bi, gis naa ko, dama bëggoon a jël xeer dóor ko ci tànk bi pour mu bañ a bëre, ndax xamul naa ne bu bëree day daanu. Alxuraan laa yor de. Mbër yëpp Balla Gaye laa ci gënoon a bëgg. Modou Lo ñëw na sama kër, sama doom la, barakati laa ilaha illallah. Mais làmb ñoom xamuñ ne làmb ji man li ma ciy wax ñun ñëpp suñu intérêt la. Ndax tey boo ñëwee ma taxaw seen buzz wax diggante Balla Gaye ak keneen kii bëre.
Am na si ñoo xam ne dañuy teg.
Tout à fait.
Te ñi ñëpp dañuy sawar di xool ndax li ma wax dëgg la wala du dëgg.
Dafa bokk ci li jaay
Man dama doon neexal làmb.
Absolument.
Mais boo demee ba gis ñoo xam ne sa yaay moo gën seen yaay, sa baay moo gën seen, ba samay doom mën cee jot. Ba dama yaay bàyyil wax.
Looloo tax nga décidé ni dootoo wax ci làmb.
Dama Billaahi wallahi wa taalaahi. Bàyyi naa Barakati, non, du làmb Balla Gaye wala keneen nag.
Rawatina làmb Balla Gaye aussi. Làmb yëpp.
Làmb, insha Allahu rabbi. Wallahi azim, tey jii bu ma ci gisoon dara, jar na ma seet kenn koo xam ne wóolu naa ko, ma may ko ko ne ko waxal am xaalis.
Mais yow dootoo ko wax.
Xaram, billahi wallahi wa taalaahi, dama suur làmb, dama suur làmb, ndax lu ne def nañ ma ko ci làmb. Lu wax ñu ñaaw dina wax nañ ma ko, ay complot ñoo xam ne defuma leen dara, ba ci ay télé bi may daw di dem ci booba fii am ñett la am xaw ma.
Absolument.
Tey de li fi yor barkeel na de, te day gën a barkeel.
Dëgg la, dëgg la.
Billahi dina nangu lépp.
Dëgg la.
Seen siidi dina nangu lépp.
Incha Allah.
Man taalibe Serigne Touba laa, Xaadimu Rasul, ci laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah ci ay dox. Kële ne gis na le 28 septembre Jibril alayhi salaam mu nekk alxemes, le 29 septembre nekk ajjuma 1989. Xool leen date bi.
Très bien.
Gis Cheikh Ahmada Tijani, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul di ma seet si, Cheikh Ahmada Tijani nuy sama loxo bi, Maam Baye Niass fu yenent bi jaar.
Tout à fait. Très bien.
Wallahi alazim, Maam Baye Niass fu yenent bi jaar day naaw topp Seydina Muhammad
Message.
Wallahi la wadau shamsa fi yamini wal qamara fi yusraya, billahi bàyyi naa lam.
Macha Allah, message bi.
Allahu akbar.
Message bi jàll na. Maman Selbé, fi may jeexalee, dafa am benn mbokk boo xam ni yaa ngi ma ko doon wax sànq hors antenne que ni daf la woo di la menacer ci li nga téye Alquran. Je sais pas ndax mën nga ma leeralal tuuti ci loolu, ñu tëjee ko débat bi.
Dama laa bëgg a laaj sama kii bi. Kii mi ngi tudd Daouda Diop. Daouda Diop la tudd. Gàmbi la nekk. Numéro bi ma mujjee menacé léegi dafa nekk 77 057 07 96. Xaaral ma génne leen numéro Gàmbi bi. Àdduna bi dama bëgg ngeen dimbale ma ci waa ji, waxal ma ko dëgg, ndax innama amrullahi iza arada shay'an, du loolu lañ ko waxee, an yaqul lahu kun fa yakun. Man taalibe laa. Maanaam numéro Gambie bi laay génne. Numéro Gambie bi mooy +220 753 23 80. Daf maa tëkku.
Ndax lan nga def?
Nee na ma li tax ma yore ay mees, ma yore ay mees ba pare téye alquran. Nee na bu ma téye alquran, ma di ko xamal ne inna diina indallahi islam. Waa yow, lii lan la? Sama karaw la wala mees? Sama karaw la. Man maa def rasta depuis 2009 ba tey. Kon maanaam yow mi nga xam ne jàng nga congaan, damaa bëgg nga waxal ma ndax fan la ñu waxee maanaam borom mees du téye alquran. Yow mi nga xam ne jàng nga, dem nga ba Maroc, jaar nga Algérie, jàng nga ba wàcc jàng, ndax loolu moom question boobu yow laa koy jox.
Waaw, loolu de man jaaxal na ma. Nee na la comme da nga lettu mees, waroo tee kaamil alquran.
Nee na damaa lettu mees, te man nee naa ko waxoo dëgg, meesuma alxur kii laa yore. Xam nga ko alxuraan nekk ci yaramam. Man xooj naa alxuraan naan. Man mi xooj naa alxuraan naan.
Te lettu mees sax bokkul ci ngant yi nga xam ne xëy na day tere nit évidemment mu tee kaamil alquran. Loolu moom aussi du ñàkk, xëy na du ñàkk école juridique yi nag dañoo bari, xam na nag xanafiye yi ñoom maanaam sunnit yeeg yooyu ñoom.
Xam nga Daouda Diop moom, li ma lay wax mooy ndax jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna, bu ñu waxee a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, dañ ne qul yaa ayyuhal kaafiruuna, wax laa a'budu ma ta'buduuna wala antum aabiduna ma a'budu, teg ci wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduna ma a'budu, teg ci lakum diinukum waliya diin. Ñeneen naafeq mënu ko. Man je suis pas naafeq de.
Dëgg la, macha Allah.
Y a le Coran ici. Et je suis né avec des Yaa ma gën a xam, xaw ma nu ñu koy waxee.
Très bien. Le message est passé, message bi jàll na. Ay numéro téléphone am di jigéen goo xam ni wax dëgg Yàlla bari na loo xam ni ay jigéen na nga koy jëmal ci réew mi jamono ji, moom moo ko fi njëkk def, Yàlla may ko ci Maman Selbé, muy koo xam ne wax dëgg Yàlla jaadu nañu baree bari ci askan wi soutenir ko bu baax a baax, ndax taxawaay bu am solo la am ci li nga xam ne aussi vraiment imposé na ko ci cadre liggéeyam. Maman Selbé, ma doon am mbégte, am na loo xam ne bëggoon naa ñu waxtaanee ko quand même, ma jot bi rek ak guddi bi aussi moo tax may yemale waxtaan bi fii. Di la gërëmaat bu baax a baax. Du lu yàggul dara dinañ fi ñëwaat, incha Allah.
Faaw ñu wax loola.
Mais mënul ñàkk, xam nga man,
Déedéet, xar mi ma Wally Seck may.
D'accord.
Doo fekki sa jabar te duñ ko wax de.
D'accord.
Ak Serigne Moustapha Sy. Ak la mu defal Soxna Aïda. Faaw ñu wax ko.
Non, li mu defal Soxna Aïda Saliou moom, macha Allah, loolu moom mënu ma la ko woon a bañ a wax tout à fait, nga yëkkati ay kàddu.
Waaw.
Bi màkk bi mu ko may, mais nag man wax dëgg Yàlla xaaroon naa ko ci yow de, Maman Selbé.
Waa tey jii sant Yàlla, julli Seydina Mohamed. Wallahi al azim, su mayee Soxna Aïda billet Màkka, man la ko defal. Soxna Aïda sama rakk la. Laay Zulu mi nga xam ne mook Soxna Aïda ñoo bokk ndey ak baay, dëkk nañu ay at yoo xam ne wallahi al azim, saa yu ma rombee dina ma jox li ma moom. Salaamaaleykum sama sœur, na nga def? Maa ngi fi. Ndekete mook Soxna Aïda ñoo bokk ndey ak baay. Bi ma ko xamee yàggut. Kon Wally daa def li mu war a def. Man dem naa Màkka 2013, dem naa Màkka 2014, ci laa ñëw toxu si sama kër direct. Soxna Aïda mi nga xam ne suñu borom def na jotagutoon na dem Màkka ndax mi ngi doog commencé liggéey, yàggu ci. Macha Allah, waaye bu ko Wally joxee billet Màkka, man la ko jox ndax man jot naa siyaare. Barkati laa ilaaha, di ko ci gërëm, di ko ci sant. Di sant Yàlla, julli Seydina Muhammad, di ñaanal seetkat yëpp ñu dem ziyaare
quand même Wally may la, parce que man xam nga man rek toog nañ émission bu métti fii, ma wax la lu ne ci Wally Seck bañ nar a xeex. Alors je pense
Waaw, mais garaawul. Wallahi wallahi, man Wally Seck ñaanuma ko billet Màkka. Oto laa ko ñaan, mooy ma 4x4 bu ma demee Touba.
Incha Allah.
Li abdin muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw li xubbin aw hadiya. Mën a taxaw barabu Cheikh Ibra, góor gu ñàkk caaxaan, dugg ci barabu sëñ bi rek.
Waaye du foo ko jaaree foofu.
Waaw, sama lépp barke Seydina Mouhamed. Bugguma billet Màkk, na ma may oto. Waxoon naa ko ko ci tabaski gi. Jot naa ko en direct wax ko ko.
D'accord.
Waaw, di sant Yàlla.
Macha Allah. Moom boo tuddee Serigne Touba rek, loo bëgg ci moom mu gaaw. Ñu doon am mbégte, Maman Selbé, temps bi rek moo tax quand même ma dagg ko.
Waaw, maanaam di sant Yàlla, di wax ne képp ku ma soxla na ma woo ci 77 744 39 18, dina jaar ci baar bi.
Numéro baa ngi noonu ñuy affiché.
77 737 67 46. Wallahi azim, li ma gis dinaa leen ko wax bu soobee Yàlla. Sama seet bii lu ma Yàlla may la, ma judduwaale ko, don de Dieu la, wallahi azim. Loolu moom mën naa leen ko wax.
Très bien.
Bi iznillah.
Maman Selbé la woon sur la chaîne des leaders Senbuzz TV, di ko jaajëfal, di leen jaajëfal it baan din beek wetiliku gi. Dig daje sur la chaîne des leaders ak beneen invité. Fi amaanillah.